Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar ak Dakar Click 221, comme ni ñu koy defee à chaque fois rek, di am mbégte waat ñëwaat fi nga xamante ne nii di dalal ki nga xam ne moom mooy Nogaye. Je pense que ni kenn dootu ko présenté ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne nii, rawatina ci série Bété Bété bi nga xamante ne nii sénégalais yi ràññee nañ ko ci mu ciy def liggéey bu am solo. Looloo tax tey ma fas yéene toog ak moom, waxtaan ak moom. Balaa boobu dama koy jox mu nuyoog mbokk internet Feeling Dakar TV yi ñu seetaan, après ñu ko ci waxtaan bi. Nogaye, maa leen di la ziar bu baax a baax.
Fay naa leen yéen ñëpp. Nuyu naa leen.
Doo nuyu sa fans yi lay seetaan, ñi nga xamante ne lay toog?
Sama fans yëpp, nuyu naa leen. Kontaan ci yéen bu baax. Li ñu ma bëgg benn, bëgg naa leen ko fukk.
Mais Nogaye, meloon nii de ci série bi.
Nii laa mel kay.
Ah d'accord, comme ni ma la ko waxee, nga def touche bu am solo ci série Bété Bété. Je pense que ni tey mën na la laaj ci li nga xamante ni nag nga def ba intégré ci série bi nga xamante ni jamono ji mën naa ni àdduna bi yëpp moom la ñu seetaan. Bande annonce bi sax gars yi dañ koy réclamer, waxuma nag li nga xamante ni moom mooy épisode yi. Tey ba ñu doon wax tey ni nga def ba ñëw Bété Bété ba fay jouer rôle ba am solo bi, lan nga ñuy wax?
Non, damaa dem def sama casting rek, après ma toog ba sama heure jouer jot, ñu jël ma, parce que genre Evenprod bi ma ci defee casting yàgg na, depuis 2020 jusqu'à présent. Donc xëy na Yàlla moo tuddul woon 2020 ma tourné fa. Bi ma toogee, après ñu soxla sama profil, ñu woo ma, ma dem jouer.
Jouer ko yomboon na wala comme ni nga fay jouer rôle bu am solo bi?
Jouer fa yomb na kay, parce que ñoom ñëpp dañ lay mettre à l'aise vraiment. Foofu moom famille la, mu boo mënul sax ñoom dañ lay jàngal. Nga mën a nga ñàkk a mën du fa feeñ, parce que ñëpp ay famille lañ foofu vraiment.
Série bi ni ko sénégalais yi bàyyee xel, rawatina bi muy doog a génn, je pense que ni ñi ngi doon wax ci cadre ñeeño ak géwël. Tey Soumboulou naam am lu mu ci génn wax, je pense que ni théâtre la, comme sénégalais yi xàmmewuñu personnage ak ki nga xamante ni moom mooy personne, mu wax que ni ñeeño doomu Xaraamata Njaay, je pense que ni mu defoon coow. Tey ba ñu doon di cadre ci loolu pour xamal sénégalais yi loolu série la, lan nga leen di wax?
Ah, loolu moom mënu ma cee sori, mais peut-être xam naa mi ñu demee ba ci biir ñoom xam nañu série la. Parce que léegi muy ñeeño, géewal, géer, ñëpp ko bëgg. Vraiment, kon léegi comprendre que ni xam nañu que ni série la quoi. Waaw.
D'accord, est-ce que yomboon na ñëw ci série bu mag bi fekk fa ñi nga xamante ni mën naa la ñoo la jiitu ci wàllu théâtre, ku ci mel ni ñoom Mbañoon Laay, ah gis fa ñoom Saneex ak ñoom ki nga xamante ni moom mooy Soumboulou? Tey ñoom naka la leen yaatale ba ngeen mën a def li nga xamante ni moom mooy seen série lu am solo foofu?
Ay, yomb na kay, parce que ñoom ñëpp dañoo wàcce seen bopp tolloog ñun. Donc mettiwul, ñun ñëpp tolloo nañ foofu vraiment. Jël nañu, def nañu comme seeni doom, seeni rakk, yaatal nañu, jàngal nañu ba ñu mën a tolloog ñoom.
Ñu naan da ngaa nduroog Juma Caam.
Waaw, dëgg la, dañoo nduroo.
Ay seex ngeen wala?
Juma.
Waaw.
Waaw, ñoo bokk ndey ak baay. Ma vraie vie, sama seex dëgg la.
Ah, kon ni Sénégalais yi du njort que ni bi la mère bi gisee épisode bi mujj bi am na lu mu yëg, ñu yaakaar que ni est-ce que nekkoon ay seex la ngay wax loolu?
Ah, loolu moom wóoruma nag vraiment. Non, mère bi peut-être li ma soloon moo baaxul rek. Mais dañu ay seex, li ma soloon rek la. Sama ween yi moo doon génn. Loolu la, waaw.
Bëggoo leen ñoo nax wala?
Non, naxuñu leen, li ma soloon moo baaxut. Waaw.
D'accord.
Maa ngeen jàpp ne ay seex lañ.
Waaw.
Non, mère bi lu ma soloon moo ko neexul.
Parce que nu nga ñëwee mu xool la.
Waaw.
Muy wax ak Juma Caam di patiner.
Non, greffage blonde bi moo ko tiital, xam nga moom xamuñu lool seen waa kër. Looloo tax mu tiit.
Ay seex ngeen de, loolu la sénégalais yi wax.
Non, mèche blonde bi la mère bi xamul. Waaw.
D'accord. Comme ni ma la ko waxee, amuñu woon temps. Je pense que ñu toog ak yow te li nga war a dox dafa bari. Comme ni ma la ko waxee, yombul maanaam ñu toog waxtaan ak yow. Moom moo tax rek boo ñu mayee sa temps tuuti rek dañ lay jaajëfal bu baax a baax. Di la wax que ni amoon nañu mbégte daal vraiment di toog ak yow di waxtaan ak yow. Naa naam bu ñu amaatee occasion nañ gën a yaatal, gën a waxtaan. Lan ngay tàggatoo ak mbokk internet Feeling Dakar TV lay seetaan ak ñi nga xamante ni sopp nañ la?
Waaw, comme ni may wax rek, ñoom ñëpp maa ngi leen sant di leen gën a xam nga milieu cinéma moom yombut. Ñii dañuy bëgg, ñii dañuy bañ, mais ñun ñooy comprendre rek. Ñoom tam ñu comprendre, xam ni que ñun dañuy jouer rek, comprendre nga.
Ñii dañ lay bëgg, ñii dañuy bañ et tout, mais ñu nekk ñu fi lu dul ñu pour bégal leen. Parce que ku yàq temps yeewu 6 heures du matin wala 7 heures du matin dem tournage, yàq ay nelawam, kooku boo ko remercier wul waroo koo xas. Di leen wax tamit li ñuy joué ñun ñëpp personnage la, kenn ku ci nekk meloo noonu, mais dañuy wane li nga xam ne moo nekk ci réew mi, pour que ñoom ñi ñuy seetaan tamit ñu mën ñoo comprendre, encourager ñu pour ñu mën a gën a yéeg ci kaw. Waaw.
D'accord, jërë ngeen jëf ñu mbokk internetu Feeling Dakar ak Dakar Click 221. Comme ni ngeen koy waxee, mbégte la woon ñu koy dalal parce que sénégalais yi ñoom ñoo koy réclamer di ko laajte ndax rôle bu am solo bi nga xamante ni mi ngi koy def ci série Bété Bété. Naam dañoo daje fii, peut-être après dinañ gën a yaatal toog waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy ci série bi. Di leen jox dig daje ak keneen incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.